Kay, comme ni ma ko defee saa su nekk rek, ma nuyu leen, ziar leen. Ma ñëwoon nag di jël si Assane spécial tabaski, fekk ko fii ci salon bi nga xamante ne tubaarkàlla, ku ñëw si Rue 6 kenn du ko laaj ci adresse bi, benn la muy Glam Up. Ma nuyu ko, nuyu borom rek. Assane, danga may bàyyi nag moo wax ak moom, ndax tubaarkàlla yu baax yi ma gis ñuy def, faaw ma détail ci, ndax man yi dama koy bëgg. Chéri, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ci loone?
Maa ngi nii rek, maa ngi.
Dégg naa daal yàlla mbéru sis nii daal.
Ah, loolu la gars yi di wax de, kontaan ci liggéey bi rek. Waaw, liggéey baa ngi nii de. Ñooy nekk fii Rue 6 di def ay pose ongle, pose vernis, vernis permanent, di def ay soins du visage, pédicure, manucure, di jël soins si nit yi, di leen toppatoo ak ay produits de qualité.
Man daal damay romb xale yu jigéen ñi di dugg, xam nga man damaa branché wul, may gis xale yi di make up, ma naan leen foo leen jaar, ñu ne ma Rue 6 ba lañ jaar. Yu baax yi ngay def nii, tubarkalla daal, foo ko teg nag?
Ah, Glam Up rek, bëgg jàppale jigéen ñi, di leen defal make up yu baax ak ay produits original yoo xamante ne du agressé seen peau, fu ñu génn maquillage yu naturel, waaw, ñu kontaan.
Man nag sa maquillage daf maa neex sax nag, sa maquillage moom tubaarkàlla daal, gis naa yu baax yi ngay defanteeg maquillage daal.
Pourtant man instant yi defuma dara, poudre simple rek laa def.
Déggal lii, bëgg naa lii, man bëgg naa ay façon ak ay feem daal. Nee na poudre simple rek lay def, bés bu commencé xawu fan lañ jëm.
Kon nag gaaw ñëw, ñu ngi lay xaar ñu defal la yu baax.
Incha Allah, fii sama kër la.
Waaw, dëgg neexul. Naa la xaar.
Incha Allah naa ñëw.
Incha Allah, amul benn problème, incha Allah nen la.
Sa numéro téléphone pour ku la soxla.
Waaw, d'accord, léegi sama numéro téléphone mooy 77 437 78 80. Ku si woote mun nga ma jot aussi. Am na WhatsApp, am na yëpp. Am nañ tam page Facebook Glam Up, GLAM'UP. Mun nañ ma gis ci Facebook bi ak numéro téléphone bi ma joxe, 77 437 78 80.
Non, ñu bëgg a xam ku am cérémonie tey ji, ndax da ngay solal cérémonie?
Waaw, damay solal cérémonie, damay déplacé wu, mais aussi dafa am lu spécial pour ñuy def cérémonie, mooy dañu am package spécial, mooy sa veille cérémonie dañuy ñëw sa kër defal la pédicure, manucure, soin du visage, defal la pose ongle et tout. Léegi le lendemain ñu ñëw defal la maquillage matin et soir. Dafa am maquillage matin spécial ak maquillage soir, contouring et tout. Waaw, loolu la ñuy defal ñi.
Ah, loolu mësta am ci réew mi de. Dégg nga ko, nee na day ñëw buñ ne suba la ñëw defal la yu baax yooyu, nga mu make up la nga mel ni indo.
Waaw, dina defal lu baax nga mel ni indo, defal la massage relaxant, parce que xam nga gars yi dañuy stressé nag seen veille événement, donc il faut nga leen di relaxer, xam nga ñu am tuuti bien-être, sentir lu baax seen yaram yi. Loolu moo tax ñu créer package boobu, ñu tuddee ko package cérémonie. Am nañ aussi beneen package Glam Up boo xamante ne pédicure, manucure, soin boobu moom pour ku la neex la, dañuy woo téléphone rek, ñoo déplacé wu sa kër defaral la, incha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Assane, loo wax ci tubaarkàlla ci place bii daal?
Ah, Binta Mané, ki ndeyam gërëm, réew mi gërëm ko, macha Allah, tabarkalla, law la cat. Binta, def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen. Bu ngeen ko deful ni ko Yàlla def nag, mu caravase leen ba ngeen tëdd. Jiitu na leen sànni caravase daan leen jël bu kenn dootul miin. Nee naa ko boo bëggee pédicure, manucure bu jaar yoon, la fusion de visage, oh, ñëwal ci Binta Mané, tabarkalla, law la cat. Xale bi baax baax yi lay def, macha Allah. Ku bëgg lu baax ñëwal ci Binta Mané. Xale baa ngi, law la cat. Nee naa ko commencé jamono ci mim réew, bàyyi na la xel. Binta, fais ce que tu de la veux, je suis très peur de la ton ennemi. Sa yaay dalaa ñaanal, sa baay gërëm la. Tubaab nee na wan ma sa xarit ma wan la ki nga doon. Dis-moi ton ami, je veux te dire tu es quelqu'un. Binta ngi, elle est là. Ce Dieu vous bénisse, ce Dieu vous protège, ce Dieu vous garde. Avec Binta rek dana mel ni saraxu mango ndaw bari weñ, mbaa mu mel ni tufe jaan ndaw bari dangar. Risis bi ku fiy def xeetu baax baax yi, ay pose, ay pédicure, manucure, souvent sa visage ak yooyu, duma na la ba nga tëdd. Je suis De la vous.
Wax lii. Déggal li Caam, jëlal ma, jëlal ma tubarkàlla xeetu baax baax yi, jëlal ma yi xeetu pose ongle, jëlal ma sili, jëlal ma yu baax yi. Nee naa la xale jigéen ñi la ñu sàjj fii ëpp na.
Institut bi Glam Up la tudd, suñuy vernis itam Glam Up la, fabrication française. Tey nii sax lay soog a egsi, moom la ñu nekk di ranger nii sax, pareeguñu, waaw.
Caam, déggal ma lii nag. Nee na dafa am ay propre marque am emaay. Dama ko daan gis rek ñuy bind Aïcha, ñii di bind Nday. Moom nag dafa indi ay yoo xamante ne tubarkàlla turu salon daal la jël indi ko ci ay vernis. Xanaa nag tey jii fii la wax mën a yem.
Waaw, mu ngi noonu de, gis nga, mu ngi nii, vernis Glam Up. Jëluñu vernis kenn, suñu propre vernis la ñuy utiliser, fabrication française. Émail bi gaaw na, qualité la, durée la, te duñ ko jaay tam yeneen institut, ñun rek ñoo koy utiliser.